Nag képp koo xamante ne am nga taw feex yi dox jëm ca, waroo geestu, waroo tendee fal sago sax waroo ko cee am, ndax day tànn sëriñ bi. Te ni ko Seex Muhammadul Muntaxa waxe, ndax bu demee ba na bu doon xare la, jàngkat xasida yi ñooy jiitu ci kanam yore drapeau bi. Kon defe naa loolu dul ndaw. Kon loolu tawfeex ju rëy la. Tawfeex jooju nag ñu xam ko, gën a boolewaat suñu bopp, te xam ne bis bi fépp fu ñu bëgg mu àgg fa rek mën na faa àgg. Lépp nag day dépendre ci ñun, suñu pas-pas, suñu yitte moo ni mën a yóbbu fi ñu bëgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Waaye du lenn, ndax kenn ku ne xam na ni biñ tolloo tey ci waxtu midi xëy ni jaaxle woon nan lool, jàpp na nii mu demee du demee, waaye borom bis bi moom kenn mënu ko wutal nit ñi. Saa bu bëggee mbiram mel nu ko soob rek mu def ko ni. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax Seexul Xadim, di ko jaajëfal bu baax, di wax ni nu leen laxasuwaat gën a nekkaat benn. Liggéey bi fii mu toll ren ñu xamee bu déwénee mu doublé ko fukki yoon, mën na ko de, mën naa nekk de, mais lépp ñun lay dépendre. Suñu pas-pas, suñu digg ak sëriñ bi, yitte ji ñuy jox liggéey bi, fekk mi ngi kawe, liggéey bi di gën di kawe. Ndax am na loo xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp, waaye am na loo xam ne moomuñu ko. Li nu man dañ koy def, li nu mënul ñu bokk ak sëriñ bi mu féete nu ca, te lam féete du booy mukk. Kon nañ leen gën a góorgóorlu bu baax, nañ leen gën a joppawaat, xam ne kuréel bi li ko tax a jóg du liggéey bu ndaw, du liggéey bu oyof, mooy booloo. Te yoonu murid ko wax xam ne cosaan booloo ci la. Kon nañ leen gën a boole suñu bopp, nañ leen gën a boole suñu bopp, daara yi gën a jàppoo, gën a nekk benn, te xam ne suñu booloo rek li mu bëgg rek suñu borom mën nañ koo dugal. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni rek mbokki taalibe yi nga xamante ni ñi ngi fi, ñu xam ne liggéey bi fi nekk ñoo ko fi defan te ñoo ko fi defaat. Képp koo xam ne yaa ngi fi rek, bala ngaa génn nga jàpp ci liggéey bi. Ñi ngi sant Baye Seex, di sant Baye Seex bu baax. Waaw, njabootu Sëñ Bay Baas danoo bokk ci liggéey bi, ndax seen waajur ñoo leen joxal ndigal ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Ndax daje yi def sax léeg-léeg ñoom kenn ci ñoom da ciy teew, tournée yi def léeg-léeg kenn ci ñoom da ciy teew, ñoom ndigalal jàpp ci lañ ci am. Waaw, kon buñ santee ñi ne ci liggéey bi rek génn ci ñoom, ndax ñoom dañoo nekk ci biir liggéey bi. Kon xam naa rek di gàttal leen foofu kàddu yi, waaye di leen seereel suñu sant bu baax ci mbooloo mi, ndax loolu dama koy wax saa su nekk, jiitalul ma rek bàyyi ma, waaye xefe nañ ba kenn ku ci nekk nga gën maa bëgg liggéey bi, kenn ku ci nekk nga yéene ma ndam ci liggéey bi, ba loo xalaat loo man nga di ko def ngir sagale ma ko. Loolu nag du lu ndaw, ndax liggéey bi mën naa gën a diis lool, mën naa gën a metti lool, suñ doon mëgee jëwriñ ji rek ñu bàyyi ko moom, waaye nag dañ koo am ndimbal di ko taawu ba lu ci bari tiim ma ñu bàyyi ma ak sag bi. Loolu nag suñ dajee fii maa ngi leen koy seereel, te xam ne man am ma seen fay, am ma seen fay mbokk taalibe yi, li ngeen ma defal xam nañ ko, waaye nag sant Sëñ Tuubaa bu baax, ndax nag jëf ji rëy na, waaye daal ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di sant itam ñi nga xam ne ñooy woy kaaraange yi, ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ñu di ay taalibe, ay jullit piir, muy waa police. Ñu ngi taxawuñu bu baax a baax a baax, ñu ngi ñuy saytu bu baax. Ki nga xam ne mooy meeru dëkk bi di Gana Mbaye itam, ñu ngi koy sant bu baax, ndax wax naa ko ci suba bi mu ñëwee fii, ci biir taw bi la fi ñëw. Bi mu ñëwee ma ne ko maire, bu la neexoon nga yebal nit, bu la neexoon itam nga ñëw ñu wutab sees jox la, waaye maire boo xam ne day ñëw gàpparu ci biir taalibe yi jël xasidaam di jàng, loolu wax dëgg Yàlla ci moom lañ ko amee. Waaw, Yàlla nag moom moo sant ni bu la ñu defalee lu baax da nga koy wax. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, boole ci nag fop wërsëgam def ci bés bi bu baax a baax a baax. Gis nañ ko asgor boo ko defalee lu baax mu ne dama ko yeyoo, du nit ki loo ko defal mi dama ko yeyoo. Naa am Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, ku ci def sa bopp nga defal, waaye am na jëf yoo xam ne su ko nit jëfee te féete la ci wet kilifteen, maanaam da nga koy sant ba mu xam ni lam la defal gis nga ko. Nit ki daal bu la defalee ba ñëpp gis ko, da nga koy wax ba ñëpp dégg ko. Waaw, ki nga xam ne mooy Pape Diouf itam di ancien ministre, di mbokkam taalibe mu baax a baax a baax, dëkk ak noonu, maanaam yónnee na fi àddiyaam, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mbooleem ñi nga xam ne yónnee nañ fi seen àddiya ñépp gis nañ ko, yal na Yàlla fay leen. Sëñ Tuubaa mi nga xam am ak pay te ku mu pay ga duunal, yal na leen fay ñoo ñépp te fay na ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon de xanaa daa mel ni kàddu yi moom.
Kon.